Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokk yi ñuy topp ci internet bi, rawatina ci chaîne bi ak ci TikTok bi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziara, di leen baalu ak di leen baalu ak, di leen ñaanal jàmm ak tawfiq ak saadatu daarayni, di ko sàkku ci yéen. Mbokk yi, tey dañ leen indil wala dikkaatal sax ci gént ban, wolof arab di ko wax tiin. Xam nga ne ban nag ñaare li ci ëpp li muy tegtale naqar lay doon ci li ma xam. Ku gént masalan di lekk ban, loolu ñaare dana doon ay yaakaar yuy tas, ñaare yooyu yaakaar te doo ci jot dana koy tegtale. Ku gént nag lu mel ne di defaraat këram ak ban, moo xam da koy tayaat, moo xam da koy penturaat wala yu mel noonu, ñaare loolu dana tegtale lu mel ne ay jafe-jafe. Ku gént di xuus ci biir ban, moom it loolu dana tegtale naqar, ñaare mën naa doon sax dëj, lu mel ni mbokk muñ lay tàggee wala yu deme noonu. Bu fekkee koo xam ne dafa feebar nag, ñaare gént dugg ci ban te génnaatu ca, moom tawat ja dana ci yàgg lool ci luñ gën a takk. Bu nee nag koo xam ne day listixaar lu mel ni ab sëy bu mu bëgg a dugg, moo xam ku góor ki la, moo xam ku jigéen ki la, bu fekkee dafa gént dugg ci ban, loolu luñ koy tere la, ndax day tegtale màndargam ay jafe-jafe, rawatina mu gént dugg ci ba noppi génnaatu ci. Loolu mën naa nekk ne bu ci duggee bala caa génn dana ca jële coono bu métte métte. Ba tey bu fekkoon na ko xam ne day laaj tukki wala yu mel noonu, wala mu jekki-jekki xelam ne ci tukki, mu tëdd guddi ñu wan ko loolu, masalan mu gént di xuus ci yooni ban, loolu tukki bu naqari lay doon, wala bu demee ba ca biir dana ca jël ay gàllankoor. Bu fekkoon na koo xam ne day listixaar moom it palaas wala kër gu mu bëgg a dëkk wala terrain bu mu war a jënd, mu ci géntee ndoxum ban muy rapp rappi, ñaare loolu foofa gënut am benn am na gàllankoor wala boog ay war yoo xam ne ma nga ca. Nga takk ci nag ne bu fekkee danga gént lu mel ne ngay dawal oto ba ci yàgg mu tàbbi ci ndoxum ban, loolu dana tegtale alal ju yàqu, dana tegtale liggéey buy dellu ginnaaw, dana tegtale place buy am jafe-jafe, dana tegtale gàllankoor. Ba tey nga dégg ci ne kon ku gént di dox ci yoon ba ndoxum ban tis la, taq la, moo xam oto ca romb tis la, moo xam nit la, waaye daal ndoxum ban tis na taq la ci say yére, lu mel noonu nag cat da koy def lu bare bare wala gàllankoor bu ne ci yow te dañu gut, nga war caa taxaw nag fexe mu deñ. Ku gént ku ne ci jafe-jafe ñaare nag, wala mu feebar wala mu nekk kaso wala xeet yu mel noonu daal, mu ngi ci ay tartar, bu géntee di xuus ci ndoxum ban ba génn ca, loolu dañ koy xibaar ne jafe-jafe yooyu dana ci génn. Ñaare jafe-jafe yu muy génn la, yu muy teggaku la. Ba tey kuy def examen wala concours boo mën a def rek, bu fekkee da nga gént dugg ci ndoxum ban wala ndoxum ban taq la, loolu moom ñaare maanaam pour nga am examen dana jafe ci takk-takk yi ñu am. Bu dee nag koo xam ne dafa nekk barsaq, nekk barsaq mooy koo xam ne faatu na, génn na àddina, ñoom ci baaxu borom bi subhaanahu wa taala ak ndimbal lu mu leen bëggee ñaare, moo tax borom bi subhaanahu wa taala di ñu leen wan ngir benn ay soxla yu ñu am ñu war leen ko defal seen ginnaaw, wala ay sarax yu ñu yittewoo, wala ñu nekk ci jafe-jafe te nga xam ne boo ñaanee borom bi subhaanahu wa taala mu teggi ko. Yooyu bokk na ci ndimbal loo xam ne borom bi subhaanahu wa taala da leen koy defal, yow mii sax da leen ko defal, Ndax ñaare ku nekk barsax boo koy ñaanal da koy yëg te da koy gis, te tamit moom it dalay delloo dina ñaanal borom bi subhaanahu wa taala yàggal la fi moom it ba ngay mën di ko ñaanal. Te mel na ni suñ digganteek ñoom buum googu rek, buumu jokkoo googu rek moo des suñ digg ak moom, te mooy gént. Kon ku gént ku nekk barsaq, maanaam ko faatu nga gént ko mu nekk ci biir ban, loolu ñaare benn am na lu ko naqari ci biir njabootam, wala moom ci boppam mu nekk foofu ci ay jafe-jafe. Moo tax yu mel noonu bu la ko Yàlla wane, su fekkee mën nga ko génnal sarax, yéena ko yool bu Yàlla teggi ko, defal ko ay dog, Yàlla jéggal ko, lu ci am solo la lool. Yow mi ko def Yàlla dana la jéggalaale, moom mi ngi ko defal borom bi subhaanahu wa taala dana ko jotala ñaan ya te dana ko jéggal. Kon mbokk yi, ay tegtal yu am solo la yoo xam ne indi nañ ko ci wàllu ban. Gént nag li mu leen koy waxe rek moom dégg lay laaj, ndax nekkul loo xam ne mën nga indi lépp. Waaw, takk-takk yi nga am moo lay dimbali nga mën a dégg ci yeneen yi nga xam ne xañ na amoo ay takk-takkam. Ak tamit yàgga takk, yàgga takk, maanaam law gént rek jàpp ko, boo demee ab diir gént googu dana firil boppam. Loolu mooy yàgga takk. Takk mooy yàgg mokkal ak yàgg amu seetlu. Kon mbokk yi, loolu lañ leen indiloon ci gént ban. Bokk na nag ci li yëkkati chaîne bi mooy di abonné ngir bokk ci kër gi, ak i tamit di tasaare vidéo yi mu gën a yaatu. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.